Jigéenu démb ak tey, ndax jigéenu démb dëgg-dëgg ay bañkat lañu woon. Am nañ lañ daan bañ, bëgguñu woon lu ñaaw, macha Allah. Te léeg-léeg ñu ne ah, jigéenu léegi de ute nañu ak démb, macha Allah. Ndax am na comparaison ba mën a def jigéenu démb yi ak jigéenu tey?
Waaw, man li ma gis mooy, macha Allah, la amoon ba tey mi ngi wéy. Ndax ñi nga cité en exemple yëpp, te dañ si toftal suñu carte d'identité muy soxna Mame Fawade Wellé. Muy nekk jigéen ju jàmbar, nekk une femme pieuse, une femme boo xamante ni tey booy xool bi ñuy def conférence fondation Mame Fawade Wellé à Tivaouane, dañu defoon thème Soxna Mame Fawade Wellé, une référence dans un monde en perpétuelle mutation. Loolu dafay résumer li ngay wax nii. Parce que tey buñ ko jëlee ci jamono jooju rek en référence, même avant moom sax, en commençant par soxna Khadija, en commençant par yaay Oumou Salamata ak yaay Aïcha, ñoom ñëpp mën nañ leen citer en exemple. Mais aussi tey bu ñu ñëwee sox si soxna Mame Fawade Wellé, dañuy wax ni que elle a su donner l'exemple. Ci naka? Ci nekkoon jàmbaar, mais aussi nangoo liggéey. Tey boo demee Ngàmbu ci la nga dem foofu, macha Allah, sa yaram dafay daw. Parce que mën naa ni bokk naa ci une des rares femmes yoo xamante ni ci kër gi dem nañ fexe def yitte dem ba foofu. Te loolu ku ci nekk rek war nga dem nga xam suñu mag ñi lan la ñuy liggéey. War nga dem nga xam fan mooy gaaye. Boo fa demee di nga xam ni ñun dañuy kaas sax ak di ko wax, ñun tolluwu ñu fii mag ñi. Parce que ñoom moyen amul woon. Te pourtant ñi ngi doon liggéey. Tey bu ñu la nee soxna Mame Fawade daf daan ràbb, soxna Mame Fawade daf daan cuub, soxna Mame Fawade daf daan bay, di jógee chaque jour gaaye di dem Ngàmbu ci la. Macha Allah, boo demee di nga gis doom bi nga xamante ni taal bi mu doon taal ba tey mi ngi des foofu. Macha Allah, nga xam ne kon loolu du fi jóg. Mën nañu jël ci moom référence, waaye mën nañu jël aussi référence ci suñu jamono. Avant sax suñu jamono, ndax ñun xëy na ay ndaw lañ, waaye li ko tàmbalee si mag ñu baax ñi, ñoom soxna Umu borom waañ wi, macha Allah, jël si suñu yaay yi, ñoom soxna maam Fama si, soxna Umu bu maam Habib, macha Allah, ma nga ca daara ja, ak ñeneen ñoo xamante ni tey si suñu jamono du jeex du xaaj. Kon nekk na loo xamante ni du dañ. Te tey booy xool soxna si, tout le temps damay wax ni bi muy créer fondation bi, soxna Mame Fawade moo ko feeñu. Si diggante 3 jours mu gis ko ñaari yoon ci gént. Donte sax dañ naan mag ñi seytaane yebu leen bay jël seen jëmm, donc mën nañu ni sax gis la du gént. Si bi mu ko gisee si benn, niñ ko mën a waxee, ndànd foy foy goo xamante ni bëriwul sax ay kër, maanaam moom rek la gis si àll bi, mu ànd ak moom di dox ba si yàgg, soxna Asi dégg ay coow. Mu bëgg a dem xooli coow boobu lan la. Soxna Mame Fawade téye ci loxoom, ni ko: "Soxna Asi, bul dem, toogal nga liggéeyal ma." Kon loolu lan lañ si war a déggee? Mooy jigéen war na bàyyi détail, jigéen war na xool lépp loo xamante ni lu koy tardeel mu teg ko nële, te xam ne ni que am na lu gën a am solo, am na lu ëpp avantage pour liggéeyal société bi. Parce que société bi, boo nee développement, di nga wax progrès économique, di nga wax progrès social, te mënoo ko wax te tuddoo jigéen, c'est impossible. Donc tey li woon démb ba tey moom mooy rogalaat ba tey, macha Allah.